Pour wax la rek ni yooyu dafay tax lu nit ñi defati ay enfantillage nga koy jàppe. Yàlla xam na ko. Mu mel ni kon nag loolu mooy cëru sunu sët yi ci Moustarchidine. Ñoom ñoo moom héritage yooyu. Bërki dem rek laa ciy waxtaan ak Serigne Pape Malick bii mu àndandoog Serigne Moustapha. Ma ni leen nit, man leen sëñ Babacar daf ma ni bés bu la kenn gënal sa bopp. Waaw, wallahi moom ma ko wax. Man leen yéen itam bu leen kenn gënal seen bopp. Waaw, bu leen kenn gënal seen bopp. Ndax dama ñëw tàggu ko samedi la ca ngoon, ma ni ko maa ngay dem Dakar, damay présider ji benn daje boo xam ni Alaaji Amad Lamin Jéen a ci nekk ak Alaaji Yuusu Jóob. Ma ni ko te àdduna yépp nga fa. Mu nga tëdd moom sëñ Babacar. Ma tàll sama loxo mu ñaanal ma, jàng Fatiha ba àggal, ni ma doom bu la kenn gënal sa bopp. Waaw, ma daal di fa bu ñëw Dakar. Naka laa wàcc ci oto bi rek, Amad Lamin Jéen déey Sëriñ Abbas Cubb ni ko sëñ Babacar dafay dem. Mu ni ko lan? Mu ni ko dafay dem. Waaw, bi Cheikh wàccee rek laa xam ni dafay dem. Dimanche, altine, sëñ Babacar génn àdduna. Pour wax la ni mag ñi ñu am kenn amu leen, mag ñi ñu am kenn amu leen.